Ñi ngi jàkkaarloo gaay yi fii. Waaw, de Ndeye Bousso lañu am noonu, nañ ko jox.
Neel kaña yi nañ dellu ci pax mi, nañ delluwaat ci biir pax yi. Ñoo nekk ci terrain bi. Kaña yi moo waa APR. Soo xoolee couleur bi moo kaña yi ñu nuroo, li ñuy yàq ñoo kaña yi ñoo yem. Kaña yi mooy waa APR.
Ba waaw, Mody marron beige. Waaw, ñoo ko déggandoo. Kon ñi ngi fii ci héliport bi.
Maanaam ñoom ñooñu seen campagne maanaam xaj na ci sambur néeg. Comme ñoom buñ génnee ñu yuuxu leen ak teppi seen photo yi, dañoo war a tëju cib néeg, tëj ko juróom-ñaari tëj tëj, maanaam de def karawaan bi ci seen biir néeg. Buñ ko karawaanee ba wàcc jot, ñu dem ñibbi. Déedéet, ñoom mënuñoo gagné. Déggoon la rondal bi mënuñ koo gagné, bagage yi fay réer noonu mënuñ koo gagné. Loolu laa la wax, loolu laa am ci lu ma leen di wax rek. Waaw, jërëjëf.
Waaw, ñoo ko déggandoo. Kon ñi ngi fii ba tey ci héliport bi, war a commencé li nga xam ne mooy karawaan bi tey. Tey jii di ajuma, gaa yëpp a ngi fi jamono bi. Gis nga responsable yi ñu ngi dajee fii, war a jógaat comme niñ ko defee woon fan yii yëpp. Waaw, niñ ko defee woon fan yii yëpp, ñu ngi gis ñoom Baye Jili Gaye, responsable massification, mu ñoom la ñuy am. Aba la ñuy am foofu, Aba la ñuy am foofu. Waaw, ñu ngi gis gars yi jamono yi. Waaw, fii ci héliport bi lay xewe jamono bi. Sëñ Cheikh Thioro ñëw na, oto moo nekk noonu ñuy gis. Donc ñi ngi leen di toppal lépp. Avocat la ñu am fii. Avocat, nu ngeen di préparé tey? Gis nañu commencé responsable yaa ngi ñëw, ful baa ngi commencé bari, ñu war a dugg ci campagne bi tey.
Tey jii moom kontaante laa amati laay wax ci ndawi Pastef yi, am ko si magi Pastef yi, am ko si yéen ñii nga xam ne saa buñ jugee ngeen dar ñu. Sama xel nag di gën naa dalati, sama xel dal na, ndaxte gars yi ñi ngi ci terrain bi daal, ñi ngi yëngu na woon fa woon ñawoon dóor rek muy daanu, barke alxuraan.
Waaw, avocat Sonko lañ doon am noonu. Avocat Sonko lañ am noonu. Babacar Sarr, Babacar Sarr, responsable pôle communication Pastef.
Babacar Gueye, waxal aja. Grand, tey kii moo xewle, Babacar Gueye moo xewle. Waaw, mu ngoog. Donc tey dañoo bëgg a def benn massification, dëgg maan massification sax, benn caravane proximité bu am solo ci quartier bi nga xam ne vraiment quartier bu bëri ay militants Pastef lañ. Donc tey moom préparez-vous à voir du lourd quoi.
Waaw, ñu gis nañ ne booba léegi yéen a ngi ci caravane yi, fu ngeen dem toj ko.
Waaw.
Tey ngeen dugg ci quartier bu Babacar Gueye, ni nga ko waxee, lan ngeen ciy préparé?
Mais affaire bi noonu lay demee. Xam nga Touba moom, ni ma ko waxee rek, xam nga Yewwi Askan bi kese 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 xajul ci Benno Bokk Yaakaar.
Bari ngeen doole de.
Waxantuma naa nag Wallu ak Yewwi. Donc ñun li ñuy def ni promenade de santé rek la, mais victoire bi leer na bu yàgg. Mais boy bi foog ma sant ko, parce que boy bi moo non seulement moo yor itinéraire yi, mais moo yor GPS Touba. Mu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo. Donc vraiment foog ñu féliciter ko moom tamit, muy Madiaw Faye. Waaw, jàmbaar la vraiment. Félicitation ak moom ak équipe bi mu àndal, parce que liggéey bi ñu liggéey instant bi, découpage bi ñu def moo ñu permettre ñu def liggéey bu technique bu am solo. Voilà, yow topp ma rek ma indil la gars yi. Waaw, kii nag ci élément communication yi la bokk, day làqatu, day làqatu, pôle communication Pastef.
Waaw.
Aca, sànni ci kàddu yi.
Waaw, salaamaaleykum. Waaw, di wax ne fii Touba moom, gis nañu depuis bi campagne bi commencé ba léegi, ñu ngi ci terrain bi. Vraiment ñi ngi remercier patriotes yëpp, ñi ngi engagé wu di jiital ci nuyoo bi le chargé de com mooy Babacar Sarr. Gis ngeen combat bi mi ngi nii, ñu war a démarrer tey, war a dem ci quartier périphérique yi ci Touba. Depuis 3 jours ñi ngi ci biir corniche bi, ñi ngi ci biir dëkk bi, dem nañu quartier yi partout dans la kii ci dëkk bi. Tey ñu war a dem Bofel, war a dem Afé, war a dem, ñi ngi nii aussi ci héliport bi, jaar nañ sànq ci suba ci marché yi. Nii lañ ko fas yéene jàppoo ba campagne bi jeex. Ñu profité ci nag di bëgg a lancer appel ci tous les patriotes, di wax ne le 31 juillet, liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy amal fii, muy liggéey bu am solo ci campagne bi, nekk ci terrain bi depuis boobu ba léegi, ñi ngi ñaan jour vote bi nañu sécuriser suñu vote, parce que xam nañu ne fii Touba moom, fi ñu jaar fépp loolu la ñuy wax.
Jërul ngeen di campagne, victoire bi mi ngi ci seen loxo. Mais xam nañu ne moom fii moom ni ñu ko daa defee d'habitude, xam nañu ne moom Benno Bokk Yaakaar musu fi am dara, te incha Allah bu ñu ñëwee ci élection yi dinañu ko prouver. Léegi nag li ñu ñaan patriotes yi mooy jour élection yi na ñëpp taxaw takku, ñu sécuriser suñu vote ba kenn du ko yàq. Loolu moom lu ñuy taxaw la bu baax a baax, parce que ñi ngi jot ay jours su ci ne élection yi xam nañu ne bu naree basculer mën nañu ci indi ay perturbations yoo xamante ne bii dinañu ko saboter. Te xam nañu ne ñu ne fii moom Benno Bokk Yaakaar mënu fee am dara. Loolu moom leer na leen bu baax a baax. Gis nañu aussi tamit ay provocation yoo xamante ne mi ngi commencé woon di am, mais ñi ngi demandé patriotes yi ñu xam ne ñun fii ci dëkk bi la ñu liggéeyee. Li ñu fiy liggéey boobu ba léegi kenn duñu ko yàqal. Li ñu wolof di wax borom baatu neen, borom caq wurus day moytu borom baatu neen. Te ñun loolu buñ ko doon wax d'habitude ci nguur gi la doon amee, mais gis nañu ne instant bi caq wurus bi ci ñun la nekk. Kon waruñu nangu kenn duñu provoquer, indil ay provocation wala mu bëgg a yàq suñu liggéey fii ci dëkk, parce que li ñu fi liggéey mi ngi suñu loxo te dañu nangu kenn diñu ko yàqal. Ñi ngi remercier patriotes yëpp di engagé wu. Jaajëf.
Voilà. Waaw ayca Mansour. Waaw les grands, comme ni nga ko gisee, dañu nekk instant yi buntu héliport, war a dem si benn proximité. Donc équipe bi yëpp mu ngi nii comme ni ngeen ko gisee. Donc tey ñu war a dugg ci benn base Pastef, war a def du lourd. Mais Mohamed, Mansour, temps yaa yor micro central bi si oto yi.
Waaw.
Waaw, yaay jàllale message bu am solo bi.
Dëgg la.
Waa di woo waa population Mbacké ñuy voter la liste Wallu. Mais yow mi nga xam ne da ngay topp caravane bi chaque jour, loo nemmeeku ci engouement bi population bi jox affaire bi?
Waaw, engouement bi ma nemmeeku moom, wax dëgg Yàlla, mooy bi ñëpp gis rek, mooy population bi moom dañuy yàkkamti sax caravane coalition intercoalition Wallu Yewwi romb leen ba ñu génn wan leen seen cofeel ak seen yàkkamti le 31 jot ba ñu sanctionné bulletin Benno Bokk Yaakaar. Loolu moom engouement bi moom ñëpp gis nañ ko fii. Daanaka ni mele Touba noonu la mel ci département Mbacké yëpp. Département Mbacké moom, wax dëgg Yàlla, enjeu bi mooy fexe ba nit ñi comprendre dëgg-dëgg ne intercoalition bi kenn wurta wote bulletin bu Yewwi bi. Dina fi nekk certes, mais kenn ku voté Wallu Sénégal bi te bulletin Ablaye Wade bi moom la ñu voté. Boggee sax fu ñu jëm ñun mooy nekk sunu mot bi nga xam moom la ñuy répété toujours. Di ko wax nit ñi ne Yewwi ku ko bëgg voteel ci bulletin Wallu bi ngay dugal, ndax ci ngay votel Ousmane Sonko, ci ngay votel Abdoulaye Wade.
Mat na, jaar na si. Léegi damay di présenter keneen. Kii mooy Baye Djili Gaye, moom moo yor massification Pastef Touba. Bu ngeen déggee ñuy wax cellule Pastef Touba, instant yi ñu ngi ci 198 cellules ci Touba. Liggéey boobu kii moo ko piloté, 198 cellules yëpp moo ko monté. Donc kii maanaam tey bu ñu naan Touba base Pastef la, c'est grâce à moom. Donc dañ ciy profité ci campagne électorale bi pour rendre ko hommage, parce que liggéey bi mu liggéeyal Pastef Touba du man, du keneen, du keneen, kenn liggéeyalu ko. Tax mu ngi nii, ñu bëri sax xameewuñu kanamam ci presse bi. Loolu la ñuy wax ne ñiy liggéey dëgg dañuy suulu, kenn duñu feeñ. Donc dama koy bàyyi mu sànni ci ñaari kàddu moom tamit.
Waaw, asalaamaaleykum Babacar, ñoo ngi lay sant di rafetlu liggéey bi ni muy doxee ci Pastef Touba, di sant waa presse bi ñu jàkkaar lool, ndax depuis ñu tàmbali campagne ba léegi ñoo ko ànd. Donc liggéeyu Pastef Touba en équipe la, c'est pas moi seul, équipe la ñoo ko ñoo moo tax mu liggéey bi mel nii mu mel, mu àgg fi mu toll. Donc ñuy xam ne campagne bi daal li ñu ni terrain bi ku ne gis na ko, ndax lii moom ndam li téye nañ ko ba pare. D'abord li ci ëpp solo daal muy ñu gën a sécuriser vote yi, ñuy alerte di wax ñi nga xamante ni si ñoo yor wàll loolu, ñu xam ne Touba li fi nekk liggéey nañ fi liggéey bu rëy. D'abord kon loolu li nga xamante ne luy suñu wàll ñun danañ ko def ba mat sëkk. Ñi nga xamante ne si liñ leen war a dénk muy élection yi ñu sécuriser ko, ñoo ngi leen di gën a dénkaat loolu pour bisu 31 juillet ñu xool élection yi muy élection yi leer nañ. Ñuy gën a remercier waa Pastef Touba ñëpp. Donc seen taxawaay rafet na, seen engagement rafet na. Di remercier suñ coordonnateur sëñ Cheikh Thioro. Donc ñu ànd liggéey liggéey bu rafet. Babacar Sarr, yow it ñu ngi lay remercier ci communication bi, ndax toujours yaa ngi fësal liggéeyu Pastef Touba, ndax Pastef daal day liggéey boo xamante ni si jeunesse bi ñoo ko porté, te il faut mu àgg fu mu jëm, ndax ñi fi nekk ñëpp même génération la. Donc kon jeunesse bi jëlaat nañ seen relève, wan ni réew mi ci lañ bokk, ndax li fi nekkoon lañ bëgg mu jóge fi. Loolu incha Allah commencé naa changé te dara mënu koo dindi. Vague bii nga xamante ni dégagé na ba pare 2024, incha Allah dara mënul tee réew mi changé.
Loolu moom bay woon ñu jàpp loolu. Kon ñu ngi remercier ñëpp, di ànd ak ñëpp, di xamante ni si élection yi na jàll, ñu commencé waat massifier suñu parti, commencé liggéeyaat jëmale 2024. Merci beaucoup, ñoo ngi leen di
Mais Baye Djili, bala ngaa dem, man boo ma remercier nit ñi remercier, man moom laay remercier, ndax man fësal mooy sama métier. Mais moom bu deful woon, man du ma am lu ma fësal. Sama fësal bu feeñee parce que daa def moo tax may fësal. Donc liggéey bi yëpp moom la.
Merci beaucoup, merci beaucoup, Babacar.
Boy boy gaay boy, xoolal, ñëwal fii léegi.
Lan ngeen di wax?
Léegi waa ji Xoolal léegi waa ji mooy Birame Diouf.
Xaar xaar. Dama xamul loolu di wax.
Moom tamit la même chose que Baye Djili. Ñu bëri xàmmeewuñu kanamam, mais jàmbaar la boo xam ne lu muy liggéey ci Pastef Touba dafa am solo lool. Bokk na si ñi nga xam ne ñoo njëkk a jàpp ci loxo Ousmane Sonko, dugal ko fi biir Touba. Donc liggéey bi yëpp mën nañ ne base bi moom mii la. Donc il faut ñu bokk ko mu sànni ci ñaari kàddu rek ñu dem.
Kàddu ci Ah mais
Lu la neex. campagne bi, noo gisee affaire bi, campagne bi, engouement?
Waaw, mais campagne bi, ni ñu ko gisee mooy li ñu ko gisee mooy li victoire bi leer gi mu leer. Mooy parti boo xamante ne ay fonds yoo xamante ne si cotisation lay am, yoruñu ay milliards, yoruñu dara. Te fu mu toll nii, nit ñi nu ñuy adhéré woo ci nu ñu adhéré woo ci projet bi ak ci campagne bi jéggi na doyo, jéggi doyo boo xam tax soo gisee lii yëpp te du si kenn ko am dañ la ne kaay ñu fay la wala dara. Loolu rek day wone espoir. Beneen bi si des mooy jeunes yi. Jeunes yi te li may faral di wax, suñu avenir moo nekk en jeu. Ñun jeunes yi, suñu avenir moo nekk en jeu. Donc kon ñun nañu gën a jàppaat liggéey bi te xam ne liggéey bi ñun ñoo ko yor. Donc daal nañu, man damay soññe rek ñu gën a farluwaat ci liggéey bi. Loolu rek laa ci wax, ñu gën a farluwaat ci liggéey bi. Baax na, jaajëf.
Voilà, kon gars yi, xam naa dañuy arrêté foofu rek ba dugg ci terrain bi, après ñu continuer. Waaw, voilà. Léegi nag kii mënul ñàkk a ñëw.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Waa ji
Babacar, yow yaay patriote mag bi, yaay patriote mag bi.
Bu ngeen seetloo keroog bu ñuy baare kër Ousmane Sonko.
Non, yow la, yow yaay
bi mu waree dem julli ji, ñu baare këram. Booy xoolee ki doon def live bi
Yow yaay patriote mag bi, bàyyi li ngay def. Yow yaay patriote mag bi. Moom si moom la ñuy roote, day tooñ, moom si moom la ñuy roote.
Dafa am lu muy liggéey, dafa am lu muy liggéeyal Pastef loo xam ne dafa am solo.
Non, yow la.
Xam nga parti politique communication la. Parti politique visibilité la laaj. Te visibilité boobu dafa am lu mu ciy joué à travers live yi muy def Facebook, à travers lu muy def, lu muy posté Instagram et TikTok. Donc avocat, def nañ 2 jours de campagne à Touba. 2 jours yëpp yaa ngi fi. Noo gisee déjà affaire bi, nu muy xeeñee, nu mu xeeñ instant bi?
Non, Touba moom, comme ni ko patriote yëpp waxee. Parce que ñii si sama live yi mooy TikTok yi ak Facebook, ñëpp jël première. Avant président Sonko di wàcc ci terrain bi, yéen wàcc ngeen ci terrain bi. Su ma nee Touba, yéen laa wax quoi, yéen Babacar, yéen, parce que c'est-à-dire parti boo xam ne dañu ko structuré, du n'importe qui mooy wax, du n'importe qui mooy jël benn décision appliqué. Mais soo xoolee fii li fi xew, xam nga ne cohérence am na ci liggéey bi, efficacité am na ci liggéey bi. Mais ce qui est extraordinaire mooy communication bi. C'est-à-dire yéen ñëpp dañoo rafetlu, patriote yi ne taxawaayu Touba, su ñëpp defoon ni moom, su ñëpp defoon ni yéen, président Sonko 2024 du campagne, day dem tëddi nelaw, xam ne ndam li gagné nañ ko pare. Te incha Allah rabbi 2024 dañoo bëgg mu juyee ak Macky Sall, kii di dugg, kii di génn. Te Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Mais en tout cas yéen dañ leen di jaajëfal parce que commentaire yi mi ngi fi. Gars yi à chaque fois que ñu fee dañ leen laaj fii mooy fan, gëmuñ ne sax Touba la, parce que cortège bi ak communication bi ak yéen ni mu leen jaral ngeen di wàcc di jox ay espace humain, di leeral nit ñi ne leen Abdoulaye Wade la ñuy woote. Parce que fii dafa nekk lu xaw a sensible, lu xaw a compliqué ci Touba. Parce que local yi, yéen a def combat bu am solo, xeex bu am solo ba gagné. Mooy Yewwi Askan moo fi gagné ci local yi. À l'écart de même pas un an, tey ñu ñëw ñu ne léegi waa Touba da ngeen di changer de vote. Au lieu ngeen voté léegi Yewwi Askan Wi Pastef, da ngeen di woote léegi PDS Wallu. Moo xool kon fu ngeen dem dañ ñaan leen ñun Sonko lañ àndal, juru ngeen campagne. Kon nag li ci des mooy lan? Mooy le travail interne, c'est-à-dire sur le terrain, comme ni ngeen def rek, porte à porte, dem waxtaan ak askan wi, xamal leen ne leen Ablaye Wade ak Sonko benn lañ. Te président Sonko, li may wax rek, nee naa leen amul benn jëf bu muy jëf mu incohérence, amul. Parce que si livre Solution dafa wax ne personne politique da ngay xool parcours am ak discours am. Xool leen, le hasard n'existe pas. Sëñ Mountakha, Ablaye Wade bi mu ko mujjee ziar dana ko yow magu murid nga. Président Sonko soit bi su ko defutoon, dañ naan président Sonko ay jëfam du cohérence, parce que moom nee na Ablaye Wade papaam la, te Ablaye da ko conseillé conscience, dana ko damaa am ci yow yaakaar. Léegi nag la fekk nag mu def harmonie boobu, c'est-à-dire mu ne moom day jiital fii Ablaye Wade. Nañ xool waxam ak jëfam, amul différence. Sénégalais yi nañ gën a découvrir kan mooy Ousmane Sonko. Kon Babacar, foofu lañ yemal kàddu yi, di leen sant, di leen gërëm, mais di wax aussi si problème RTS. Président Sonko dafa jël micro démb RTS ne dindi leen ko.
Man may wax, may waxaat, may waxaat, noo du bës day leer, may waxaat. Ma ne leen président Sonko, encore une fois, actam, discours am ak jëfam du wuute, dara du ci wuute, lépp day conforme. Serigne Abdou Lahad, histoire laay fàttaliku, Serigne Abdou Lahad dafa waxoon ne RTS gii moomatuñ ko, gisul suñu bopp, ñun dañ ay sénégalais, nañ ko yemale rajo ba ca Guinée wala rajo ba ca Gambie. Loolu la Serigne Abdou Lahad waxoon. Daan ne sëñ Bass, sëñ Abdou Khadir, su ngeen amatee lu ngeen wax, yéeg leen fas comme ni mag yi daan def, wala nga ñëw si rajo Jumaay Tuubaa ji. Barki démb sëñ Abdou Fada mu sëñ Fallou daan ne RTS gisatuñ seen bopp, màggalu sëñ Fallou buñ si ñëw. Dégg na baax li may wax. Youssou Ndour en 2012 ñëw ne RTS moom micro doo ci wax. Mais léegi nag lan mooy coow li? Mooy président Sonko dafa jëf démb, jëf ji ma wax sëñ Abdou Lahad wax def na ko, sëñ Abdou Fada def na ko. Ŋàññi RTS ba tey démb mu ŋàññi ko, mais RTS, c'est l'argent du, c'est notre, c'est-à-dire du ma laaj RTS, ñun ñoo ko moom, suñu xaalis la. L'argent du contribuable Sénégal, suñu xaalis, ñun ñoo ko moom. Mais suñu demee ba xam ne nii lépp luy Ousmane Sonko def du ci nekk, du ko wane. Mais lu tax ñu Macky Sall ak nguuram ak presse am def seen i caay-caay, seen i dil ba génne Ousmane Sonko ci liste nationale bi, xañ ko élection yi? Mais pourquoi ñu koy couvrir? Amul njariñ. Ko xam ne soo couvrir doo ko teg, mais amul njariñ. Président Sonko nag, dëgg googu mu nekk ak wéetoo gi mu wéetoog Yàlla, gëm Sénégalais yi, wuulu Sénégalais yi, parce que dana ginnaaw Yàlla suñu borom moom Sénégal la dénk boom, lépp lu mu jëf neex na Sénégalais yi. Dañ naan président Sonko delloo buum sa booy booba. Yéen nag waa TFM, yéen laay wax, waa leen am nañ fulla, am nañ fayda. Seen micro jël naa ko sànni ko muy suñu manifestation bi, déggu leen kenn wax ci, patriote yëpp ko tàcc. Incha Allah rabbi noonu la ñu continuer ba 2024. Lu mu leen jaral ñun dañu ko jaral. Maa ngi yéen foofu kàddu. Non.
Mais Abdou, léegi Abdou, kii tamit foog ma présenté leen ko. Moom responsable cellule la ci biir Pastef Touba, donc yor mbooloo bu takku ci biir Pastef Touba. Ñu gis bi mu duggee ci Pastef aussi ba léegi, liggéey bu am solo bi mu ciy liggéey. Tey gis ngeen ko, mu ngi wàcc ci terrain bi, indi otoom, kenn chargé lu ko essence, moo defal boppam essence, indi ay nitam, donc pour jàpp ci campagne bi. Abdou, campagne bi dem nañ 2 jours, noo gisee kon affaire
Waaw, ñoo ngi sant Yàlla rek, di julli ci yonente bi. Waaw, am nañ yaakaar lool. Lu tax am nañ yaakaar mooy maanaam fu ñu jaar dañuy wax jërul leen ngeen di campagne, jërul ngeen di campagne, dem leen ngeen ñibbi tëddi. Waaye nag dañ leen gën a leeral bulletin bi ñu wate rek mooy Ablaye Wade bi lañ bëgg ngeen wate ci. Sonko bi buñ ko wate Touba, Ablaye Wade bii lañ bëgg ñu wate ci. Ablaye Wade mii lan àndal, moom lan àndal, moom lañ bëgg ñu wate ci bi jamono ji toll nii. Waaw, moom bii lañ bëgg ñu wate ci. Bu Sonko boo kenn laal, bii la ñuy bëgg ñu dugal ko ci enveloppe yi.
Na fees del.
Te na fees dell, ñu teel a sangu defaru. Fii moom wax dëgg Yàlla am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax. Ñu ngi sant sëñ bi bu baax. Na am nañ yaakaar ne dañuy gagné tamit. Na loolu moom yaakaar nañ ko moom bu baax. Ñoo ngi leen sant nag yéen ñëpp. Pastef gi ngeen def àndandoo di liggéeyal dëkk bi, ñun moo ñu indi ci politique, waaye dañoo doon politique. Ñi ñu xam ñëpp xam na ne dañoo doon politique. Waaye nag ku yërëm askan wi ñu gis ñu ca, kuy dóor askan wi ñu bàyyi la fa. Ñun noonu lan mel. Ñun Sénégalais yëpp looloo nekk ci xoli nit ñi. Askan wi ku leen jàppale, amul ma Samba, amul ma Demba, danañ ñëw ci yow. Sonko nag loolu la ñu wan, moo tax ñu topp ci ginnaawam, moo tax ñu topp ci ginnaawam te bëgg nañ koo yóbbu pale bu soobee Yàlla. Ñun ñëpp ñu góorgóorlu, gën a jàppante, gën a bokk ndey bokk baay. Lii dong moo am solo, mooy bëggante gi ñu def sax. Ñun ñëpp fi ni dañoo mel ne ñoo bokk kër. Jaa ngeen jëf, wasalaam, jërë ngeen jëf.
Waaw, donc les gars yi, kon ma bàyyi leen ngeen xool ambiance bi, après ñu continuer ci terrain bi ah. Voilà.